Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Waaw, comme ni ñu ko baaxoo def rek, ñu seet mooy waxtaan ci ñu dolli ko ci suñu diine, di ko dolli ko ci ànd bi nga xam ne sëñ bi da di ab jullit day am ba noppi. Nit ki day doon ab jullit ba noppi, ñu doog a soxlawaat ci moom jaayante. Day mel ni jaayante ginnaaw bu nit ki doonee ab jullit ba noppi la jaayante doonaat beneen mbir, muy jëblu gi mu Sëñ Tuubaa andi. Ndax yonent bi suñu Boroom daf ko wax ci Alxuraan ne ko: "Izaa jaa'aka al-mu'minaatu yubayyi'naka." Jullit way gëm yu jigéen ñi buñ ñëwee di jaayante ak yow, ñu xam ci ni kon jaayante ginnaaw bu nit gëmee ba noppi la dikkaat dolli ko waat ci. Waaye nit ki mën naa doon jullit kese kese rek, léegi di julli di woor, bañ a aju ci benn sëriñ bu ko neex. Waaye nag jaayante dafa am lu muy tekki. Jaayante li muy tekki mooy ñëw fas ak sëriñ bi ngir gën a dëgëral sa diggante ak sa borom. Ndax comme ni yonent bi, ni Yàlla wax yonent bi ne ko: "Izaa jaa'aka al-mu'minaat", way gëm yu jigéen ñi bu ñu ñëwee yu bàyyi nag di jaayante ak yow, alaa allaa yushrikna billaahi shay'an, mooy dañuy jaayante yow ci ne duñu booleeti Yàlla ak dara. Loolu ginnaaw bu ñu génnee ba noppi lañ ñëw ni ngir jaayante. Wala yasriqna, bu ñaareel bi mooy dañuy jaayante yow it ne sàcc dutuñu ko def, dañ koy bàyyi. Wala yazniina, dañuy jaayante it ne duñu njaalooti. Wala yaqtulna awlaadahunna, duñu rayati it seeni doom. Daan am doom ju jigéen def ko gàcce, gas ko di ko suul. Ginnaaw bi ñu duggee ci diine rek ba gëm Yàlla ak yonente bi, ba wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, la Yàlla digle jaayante. Jaayante nag mooy gën a fasaat sa loxo, gën a dëgëralaat fas yéene topp ndigal ak bàyyi tere. Wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Loolu ñu ko fi dégg mooy jigéen ji sëy ci biir kër, maanaam fexe ba andil borom këram doom joo xam ne borom kër gi juru ko. Loolu mooy buhtaan. Loolu lépp dañ koy jaayante, duñ ko defati. Wala ya'sinaka fi ma'ruf. Daa mel ni bu yooyu meree dugg day jar tëjaat. Daa mel ni amul musiba nag. Wala ya'sinaka fi ma'ruf mooy te duñ la mooy ci lu baax. Buñ ko juróom bi yii daal, buñ ko nangoo. Alaa allaa yushrikna billaahi shay'an, wala yasriqna, wala yazniina, wala yaqtulna awlaadahunna, wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka fi ma'ruuf. Juróom benn yi buñ ko nangoo jaayante, fa bàyyi'uhunna, na nga jaayante moom sax. Kon sëriñ bi mu andi lépp mbirum diine la, waaye nag dafa mel ni beneen mbiraat la ngir muy day mel ni solu doonu militaire, maanaam gën a dëgërlaat, dina yu gën a dëgër diine yi boo nekkutoon ci ay loxoom dara, day mel ni moom lañuy jaayante. Moo tax daanaka moom ci boppam moo waxoon ci Moussa ak Sëñ Fallu ñu leen mbaa jébbalu ngeen, dañ ko xam ñu leen jëb lii fi nekk jébbalu koy may joxe sa bopp. Moom moo jëkk a woote jébbalu ko moom sëriñ. Mu mel ni kon bi loolu amee, jaayante boobu dafa am benn tomb bu am solo bu ñu bëggoon a waxtaane tey jii, dolli ko ci ngir muy dëgëral loolu yi, muy dëggal dëgg. Dëggal moom yi mooy sart bi jëkk ci ak murit. Sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatu. Sëriñ dafa wax ne bu ma doon lim meloy murit saadix, ñeent la. Ba ci jëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh arat. Ba ci jëkk mooy dëggal ci sopp sëriñ bi. Waaye nag ñaareel ba it summa imtisaalu amrihi haysu arat, te mooy ndigalam it fu mu bawoo nga topp ko. Bu ñetteel bi mooy wa maahu salabul ixtiyaar. Salabul ixtiyaar mooy bañ a tee tànnal sa bopp. Léegi moo tax bu ñu xasee ba jaayante dugg ci biir yoonu Sëriñ Tuubaa, maanaam dañuy xool ak tànnam ñu di ko tànn, waaye tànnale suñu bopp nag bu ñu ko defee bu boobaa day mel ni am na benn sart bu ñu xëtt ci sart ci murid saadiq.
Mooy dootoo tànnal sa bopp. Léegi biir tànnu Sëñ Tuubaa ci ngay dugg. Moo tax daanaka boo gisee ñuy waxtaane maqaamaat yaqin yi, lañ ci jublu lépp mooy ñii woote ci diine bari nañ, waaye cadre tasawuf bii Sëñ Tuubaa woote woon ak lan moo di tasawuf, moo tax daanaka sunu njàng dañu ñu jël ko jëmale ko ci foofu ngir bëgg nit ki bañ a génn biir njàngaleem Sëñ Tuubaa, te mooy lañu tasawuf. Te boo génnee rek danga gis ñeneen ñu la ni tasawuf bokkul ci diine ci far sax mu jeex. Waaye nag ci biir njàngaleem ci Sëriñ Tuubaa moom lay wax ni muy ay jikko rek daanaka. Moo tax sax daanaka man li ma gën a tànn ci waxtaan bi mooy ñi nga xam dañuy wax ci tasawuf nangam di ko daanaka di leen déglu maam di leen tontu sax dama koy moytu. Damay bëgg jikko yi tasawuf jàngale woon rek man ma jéem caa nekk di ko leer, bu ko defee di dund ci loolu. Ka jógee feneen nag yor ay xelam dina ko sànni. Léegi li ma ci Sëriñ Tuubaa digal mooy wala xat amurru ala laimi yasubbuni fa aifu summa aqul la yaani. Mu ni mën na maa romb nit ku bon mu di ma ŋàññi, waaye damay wax ni xaj na waxuma keneen la jublu. Day rafetal ni xaj na jublu maa wax. Waaw, waaye li Sëriñ Tuubaa di wér wér ak ngir tasawuf li muy wér wér wér, am na ñoo xam ne dañuy bind di woote ci diine di jaamoo Yàlla sax weddi tasawuf. Ñoom ak jaamu Yàlla lañ ko jàpp sax. Waaye nag kon sidqu fi mahabbati cheikh aw bi njëkk ci melo murid saadiq mooy dëggu ci sopp sëriñ bi. Ñaareel ba ndigal li fu mu bawoo rek, bu neexal, bu naqaree, bu lay bégloo, bu lay merloo, bu la arrangé, bu la arrangé, lépp comme ndigal la rek. Léegi topp ndigal xay su war au moins ko salabul ixtiyaar bañeete tànn sa bopp mooy li ma wax salabul ixtiyaar li xusni zannihi, ngir rafet goo rafet njort ci moom day tax du bëgg ci tànn sa bopp dara. Te sëriñ moom li ñuy rafet njort ci moom dañu ko woon dara, dañu ko won nii nga xamante ni daanaka day weesu sax martaba rafet njort, waaye yaqin la, martaba yaqin la ñu am ci ni yoon yi mu jaar la mooy yoon. Wa tarku li i'tiraadi mutlaqan mooy bàyyi critique ni sëriñ bi du am dara looy jàpp ci biir di ko critique. Loolu tax mu ni wala wa tarku li i'tiraadi mutlaqan wala bi baatin, donte ca biir la sax critique bu biir sax da ko def, maanaam sa léppam dalay doy. Kon sidqu boobu mu mel ne dëggu boobu rek, dëggu nag boroom xam-xam tasawuf bi li ñuy wax ni am ñetti mbir yoo xam ne ñooy ànd duñ tàggoo: dëggu ak sellal ak muñ. Ñett yi ñuy ànd, benn muñ dana bàyyi sama nit ki mënta dëggu te sellal amul, bu sellal amee bu sellal nit mënta am te muñ amut. Ñett yi ñooy ànd toujours duñ tàggoo: dëggu ak sellal jëf ak muñ. Muñ mooy tax léegi ñaar yooyu mën ko. Dañuy wax sax ni dëggu mboolem maqaamatul yaqin yi tuddoon ci tasawuf, bu ci ne rek dëggu mënu caa ñàkk. Buñ ne tuub bu dëggu du sotti, muñ gi bu dëggu du sotti, dëddu àdduna gi bu dëggu du sotti, sàmmonte gi bu dëggu bu amul du sotti, tawakkul dëggu mënu caa ñàkk. Naka noonu alxawfu war rajaa yëpp fokk nga dëggal ragal bi nga ragal Yàlla, yaakaar gi fokk nga dëggal. Maanaam day dëggu daal benn point la boo xam ne day ñëw di ànd ak mboolem maqaamaat yi, ndax maqaam bu ci ne rek dëggu dañu caa soxla. Moo tax martaba bi gën a kawe ci maraati bi gannaaw bu ak nubuwa jàllee, dëggu moo la koy may. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dénk naa leen ngeen di dëggu, aleykum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra la yahdi ila al jannati. Daal dénk naa leen ngeen di dëggu ndax dëggu dana yóbbu ci al birr njëkk. Birru nag baat la boo xamante ne mooy mbooleem jëf yu baax yi. Dëggu dana yóbbu ci lu baax, te lu baax loolu boo ci nekkee moo la yóbbu aljanna. Daa cee teg nag wala yazaalu al abdu yasduqu wa yataharra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Nit ki du dañ di dëggu di nattale ak dëgg, jël mu nattale ak dëgg bañ bind ko fa Yàlla mu doon siddiq. Siddiq boobu nag mooy martaba bi sës ci martaba nubuwa. Ndax suñu borom dafa ci Alxuraan ulaa'ika allaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin. Nga xam ne gannaaw bu ak yonent jàllee martaba ba ca sës doonul lu jomb kenn, jamono bu ne doomu aadama bu ne mën na ko am waaw, martaba bi sës ci nubuwa léegi muy bokk ci siddiqoon ya.
Léegi ku ne rek jombul kenn. Ku jàpp ne mën naa am te sàkk ko te góorgóorlu ci ñaan ko Yàlla, mën ngaa am martaba bu yonente yi jàlle nga sës rek te mooy siddiq la. Te jaar ci dëggu gi moo koy maye dëggu. Bu yàggee ba yàgg nag mooy tax suñu borom bind nga doon siddiq. Saadiq mooy dem ba mu yàgg ba mu dëkk ci moom, mu doon siddiq. Moo tax yéen tamit dénk naa leen ngeen di dëggu, ndax dëgg day yóbbu nit ci albirru, albirru di yóbbu nit aljanna. Daal di wax nag waaye wa iyyaakum wal kasiba, di leen moytu wattandiku seen bopp ak fen, ndax fa innal kasiba yahdi ilal fujur, fen day yóbbu nit ki ci ak kàccoore, wa innal fujura la yahdi ila naar, te it kàccoore day yóbbu nit safara. Dëggu day yóbbu nit aljanna, waaye fen yi day yóbbu nit safara. Daal ni walaa yazaalu rajulu yakzibu wa yataharra kasiba hattaa yuktaba inda llaahi kazzaaban. Nit ki du dañ di fen di fen di fen di fen ba buñ bind ko fa Yàlla mu doon ab fenaaka. Li nga xamante ni nit danay dëggu di dëggu di dëggu ba àgg ci lu mu waxati buñ ne diwa ko wax ñu ne wax ñu kon wax dëgg. Noonu la nit di mën a fene ba nga xam ne dinañ dem ba buñ ne diwa ko wax ñu ne wax ñu bu ci sonn, bu ci sonn sa bopp ndax wóorut. Loolu mooy ñi kuñ bind fa Yàlla mu doon siddiq, ñëpp dañ koy seet ba saa bu waxatee ñu ne ginnaaw moo ko wax dëgg. Kuñ bind fa Yàlla mu doon kazaab day wax, day dem ba saa bu waxatee ku ko dégg ni kooku daal ay waxam dara wóorut. Yàlla na ci Yàlla hataa yuktaba inda llaahi kazaab. Moo tax daanaka xadis boobu ñu ma jëkk a tudd muy xadisu Kaab ibn Malik boobu day dugg si ci buntu sidq boobu, dëggal boobu, ngir loolu ma waxoon ne bi yonte bi demee ba ñëw dama doon xalaat ci sama xel lu ma ko war a lay, ba mujj ma dem ba mujj mboolem lay yi ma jàppoon naa ci sama xel, ma jàpp naa ko wax dëgg rek. Bi ma ñëwee bi ma nee ndax waajoo woon ba jekk lu la tere dem, nee na ma ne ko su ma toogoon ci kanamu kenn ci nit yi àdduna bi dama koy wax bu mu ci meram naa ko xam, waaye damay bañ su ma la waxee lu dëgg Yàlla wàcce aaya Alxuraan dama ci gàcce. Wax dëgg bés bu ma mas a dem tey jii laa gën a maa dem du dem wax dëggam. Ba mu waxee dëggam yonte bi am naa xalata faxat sadaqa, kii mu wax na dëggam daal ne toogal ba Yàlla àtte dara ci yow. Bañ toogee ñoom ñett ñooñu ñu embargo leen, kenn dootu waxate ñoom, kenn dootu jëflante ak ñoom, ba dëkk mujj xat ci ñoom, ba aaya Alxuraan bu wàccee da leen tàgg. Léegi mooy laqad taaba llaahu ala nabiyyi ci wax wal muhaajiriina wal ansaar. Ba mu ñëwee ci yonent sallallahu alayhi wasallam dane ko lii de dëggal gu ma dëggal moo ma ko may, kon fas naa yéene dootuma waxati kenn lu dul dëgg ci àdduna bi. Nee na daal bi ma ko waxee yonent bi léegi ni ma Yàlla natoo ci dëggal gis ma ko ma toog. Kon dëggal moom li mën a may nit, waaye ña fenoon nit ba Yàlla wàcce ay Alxuraan dana gàcce gàcce. Moo tax ba aaya bu xadis boobu day dugg ci biir dëggal boobu. Naka noonu jëmmee sëriñ bi ci boppam it lu mu daan digle rek mooy dëggal ko. Sëriñ bi si lay nekk ci xale bi ne dafa am ay taalibe yu mos a am jafe-jafe ak ñeneen bañ porté ko plainte. Ne bañ ko woo mu dem wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko demal wujji waaye fexeel bul wax lu dëgg. Mais sëñ bi ne ko demal wujji waaye fexeel bul wax lu dëgg. Moom nag baat boobu mu ma wax ba ma demee bañ ma laajee man de lii ngeen di wax dafa xaw ma ko ci ndax yëgu ko te ay taalibe ñoo am jafe-jafe ak ñeneen, waaye xawma ci dara jooju ma wax te muy dëgg ci moom. Nee na ci la lépp woyof, dëgg boobu mu jaar ci la lépp woyof.